Ni accompagnement bi dafa des ci ñi nga xamante ni dañu jóge ci kaso bi. Mënuma comprendre ki nga xamante ne may mën a jëy ñu dénk ko xaalis boo xamante ni dañ ko wax ni ko ex détenu ku nekk 500 000. Ñi nga xam ne ñoom ay jafe-jafe xel, ku nekk ñu jël la, jéem la xool nu ñu lay traité. Ba léegi may wax ak yow, cas yu gën a garaaw, yu gën a doy waar, Azoura mi ngi ci biti. Léegi nag problème bi mooy lan? Moom ministre bi moo war a jël responsabilité bi, mu dimbali ñi nga xamante ni, parce que bu ñu leen ba reconnaître leen, considérer comme des détenus politiques, c'est parce que kon état bi war na jël en charge ñi nga xamante ay détenus politiques lañ, ndax ci fee yi nga xamante ne lañ leen doon toppee lépp dafa engagé état bi, ndax loolu moo tax Ousmane Sonko falu. C'est pas une raison en quelque sorte que ni dañu leen di dédommager wala et cetera, non du tout, mais dañu débloqué ko benn budget boo xamante ni plus de 2000, 2079 et quelques quoi, non en fait personnes yi quoi, maanaam ñi nga xam ñu ñoo ñoo café 2079 xam nga personnes genre yooyu. Da fekkee nit ñi toll ñooñu ñu débloqué ko xaalis bu toll 5 ou 8 milliards. Mais imagine, est-ce que xam nga ne waale ñaata ñoo encaissé pour le moment? 1000 ci la yam, matagul sax 1500 personnes.
Alors que 2000 ñoo
Alors que 2000 ñi am jafe-jafe xel laay wax, ñi am jafe-jafe seen tànk yàqu, mais man ñooñu dañ leen war a toppatoo gaaw, parce que suñu leen toppatoowul dañuy defaat live déconné waat, après ñu ñëwaat fii. Azoura bi, naka laa mën a comprendre un DG dire que Azoura il est chez moi chaque jour, il est chez moi tout le temps? Wala Diouf ba ñaa ñu di que Azoura mi ngi si man chaque jour, naka la ñu mën a nekkee si yow chaque jour? Nga xam réellement ni kii dafa am ay problème xel, jëloo ko sa propre initiative nga dem faj ko. Non, mais da nga bàyyi ba problème am nga ne nii du ku ñuy woo ci yoon. Mais lu tax du kuñ ko woo? Parce que bu fekkee da nga jàpp ne moom problème xel, mais procureur dafa am ay médecins am yoo xamante ni ñoom ñoo def contre expertise. C'est pas que Azoura dafa am problème rek waruñu ko woo, non non, problème bi dëgg-dëgg yoon da koy xoolaat après. Su gisee ni ah ñii li ñu dossier médical bi c'est vrai, c'est avéré, mu doog a décider. Mais jàpp naa ni prendre nañ ko en compte, parquet bi prendre nañ ko en compte. Pourquoi? Parce que renvoi bi une semaine la. Donc ñu ngi wax ni avocat yi ñu ngi waaj a génn. Xam naa ne que dañu leen di xaar rek en attendant jël ci yenn li nga xamante ni moom mooy réaction. Mais waale dafa mel ne le 22 la ñu ko yóbbu.
Waaw, le 22, bu ñu sukkandikoo si source sene.com, gis nañu ne le 22 la ñu ko renvoyé rek. Mais lu si mënti am rek dina gën a leer, ndax ñun ñu ngi fii rek te lépp lu leer la ñu bëgg ngir diffuser ko ñi nga xam ne kon ñooy askanu Sénégal ñu bàyyi xel. Mais daal li nga xam ne mooy procès bi jamono ji, ñi nga xam ne kon ñoom ñooy partie de la défense, muy avocat yu Azoura Fall, ñoom ñi nga xam ne seen pôle d'avocat bi boo xoolee lépp lépp mën na 20 avocats moom ak Kayre. Donc lu ñuy plaider jamono ji moo nekk pour une liberté provisoire. Loolu nag la ñu xamle, mais daal jàppale ne daal fi mu ne ni daal renvoi bi confirmé na, ndax ñi nga xam ne kon ñooy avocat de la défense, ñoom lu ñu bëgg nag mooy une liberté provisoire. Ndax loolu dina antu waaw wala déet, loolu nag dina leer ci kanam tuuti. Xam naa lu ñàkk ne man dinaa jéem a dem si salle pour jéem a vérifier information, ma bàyyi leen fi. Su ko defee lépp lu mën a am ñu jokkoo nga jox leen en direct li nga xam ne mooy information bi, voilà.
Voilà, dama bëggoon Waly sama xarit mu daal di may bàyyi ma daal di dem. Mais bon, moom waaxoon na ma dem na, mais su ma juumul nag procès bi mi ngi am ci salle 3. En tout cas gis ni nit yaa ngi dem, ndax dañu nekkoon ci pause ou pas, mais information bi ñu mën a jàpp en tout cas jëlee ko ci Seneweb, moom mooy ki nga xamante ni moom mooy procès bi dañu ko renvoyé pour le 3, semaine prochaine lay doon. En tout cas ñi nga xamante ni nag ñoom ñooy avocat wu ñi nga xamante ni moom mooy Azoura, ñoom dañu bëgg seen client am liberté provisoire, maanaam ñu may ko liberté provisoire. Pourquoi? Parce que jàpp nañu dafa am ay jafe-jafe xel, donc te semaine bu muy toog kaso sax boobu dafay compliqué si moom. Bon, keneen nga xamante ni moom mooy moo constitué wu ci partie civile bi, voilà, dafa mel ne dafa am ñu indi ay tableau pour bëgg a manifester wu. Bon, certainement xamuñu exactement lan la ñuy manifester wu. Waaw, allez-y.
Ñu bàyyi Saa Wolof moom nga xam ne si biir la jógee.
Waaw, saa waay jot nañu xibaar bi saa de moom bu ñu joxee xibaar war nañu koo jox si ñun la bokk.
Ñu ngi noonu Li ñu leen mën a wax mooy liberté provisoire.
ak Saa Wolof.
Dañ ko accordé pour Azoura te dañoo renvoyé affaire bi ba le 21. Saa Wolof ñëwoon après ñu développé ko.
Dañ ko renvoyé parce que avocat yi def nañ lu ñu mën may ñu Azoura liberté provisoire, mais Kairé moom day des ci biir. Di nit ku dal nag, ku confiant, tàllal ñëpp loxo, mais loolu la Yàlla dogal. Li ci am solo rek mooy jeexital gi muy am ci askan wi, mooy ndax malgré li nga dégg nit ñi di wax naan kumba am ndey kumba amul ndey gi fi amoon, malgré ñi nga xam ne dañ fi jógee, ñoom ñi ngi saxal ne amu fi, waaye ñoom daf leen a gàccal ne ñoo leen gën. Gàccal na ne Macky Sall, président Diomaye ko ëpp jom, parce que jom moom bu ko nit amee dana jom ba nekk ci réew di parparloo ak a def lu ñaaw.
Wala di gengante wala di jóg di teg nit ñi lu metti. Li ci am solo rek mooy dañu am ji ay njiit yu mat njiit. Loolu moo ci gën a am solo, muy mbaxana dafa doon menn. Comme li nga xam ne bi takk der bi duggee daf ne gis ngeen fii la mbaxana doonee menn, man rek maa fi sañ a sol mbaxana, te loolu moo jeexital ci kaw avocat yi.
Est-ce que xam nga li waral ñu libéré provisoirement Azoura, bàyyi Kairé?
Waaw, ci wér gi yaramam, ndax bi ñu xoolee daal dañu jàpp ne am kannas la. Ku bañ a wax beneen baat bi ndax lépp wolof am na ko, mooy koo xam ne ak kannasa ko doon yoot, mi ngi jeexital, te moom it wane na ko sax ci biir procès bi. Mais li ci am solo daal mooy réew mi ñu am mooy réew mu tege ci yoon. Libéré wuñu nag, maanaam liberté provisoire la, muy bàyyi néggandiku. Waaw kay.
Mais procès bi dina ñëwaat.
Merci beaucoup. Maître, le 21.
le 21, Parce que déjà il faut nit ñi bàyyi ci xel.
D'accord.
Ndax ci biir laaj
Waaw, maa ngi leen di fay. Samay tànk fii ci.
Avancé, avancé, avancé bu baax. Sëñ bi, ñëwal, ñëwal ci kanam, ñëwal ci kanam, sinon ñu bëri duñ jot. Ñëwaatal, ñëwaatal.
Maa ngi sant Yàlla.
Voilà, avancé.
Tribunal en tant que ancien député, nekk patriote, di xeex dëgg ak jub ak jubal. Ñu jàpp suñu xarit muy Azoura Fall depuis 2 fan yi ci ginnaaw. Ñu ànd ak patriote yi nga xamante ni xeex nañ ñoom ñëpp ba dugg kaso. Lépp loo xamante ni tey waroon nañ ko def, defoon nañ ko ba jox président de la République li nga xamante ni mooy Bassirou Diomaye Faye ak président Ousmane Sonko réew mi wàññi ko waat. Bu fekkente ne ñi ngi amaat ay jafe-jafe, ñun bu ndee ay gor war nañ taxaw seen kanam, ndax président Ousmane Sonko jaanam wàcc na. Président Ousmane Sonko li mu waroon def yëpp def na ko. Jël na réew mi, nommé na ay ministre, nommé na ay directeur. Directeur yooyu ñoo war a xool xale yi, ñu jàppale leen, accompagner leen, ndax président Ousmane Sonko mënul nekk fu nekk, mënul dem fu nekk. Loolu moo tax ñu jël engagement ànd ak ñoom pour jàppale leen ba nga xamante ni combat bi daan si am ndam. Sant nañu Yàlla baax a baax baax na, ndax Azoura Fall ku ne xam na ni liñ ko doon toppee, wax na ni may nañ ko liberté provisoire, incha Allah ñu doog koo ñëw atte ko. Loolu ndam la bu njëkk. Kairé tamit incha Allah daan ko bàyyi bu neex Yàlla bu leen attee, parce que jàpp naa ne loo xamante ni nag buñ ko waxee yàgg na. Man mii di wax ak yow, jamonoy 2019 2020 bi ma nekk président Ousmane Sonko Assemblée nationale, am na ay kaddu yu fi yoo xam ne buñ ko waxoon tey jii ñu ne war maa woo si yoon. Macky Sall mënu nekk nguur jàpp ñu, nekk opposition wañu ko du ñu jàpp. Loolu nag dafa war a des si réew mi. Kon maa ngi félicité patriote yëpp, di félicité waa Pastef, di leen wax ni yoon baa ngi noonu, nañ ko ne seen combat, te xam ne ñi nga xam ñooy kulu yi, ñi nga xam ñooy yàqu réew mi, rey nit ñi, sàcc xaalis réew mi, bu ñu tax mukk ñu deltu ginnaaw wala ñu découragé wu. Sénégal si kanam sa war a jërëjëf.
Dama bëgg a laaj, dañu gis ni avocat yi, maître El Hadji Diouf bu ñëw constitué wu maître, constitué partie civile.
Waaw, mais xam nga El Hadji Diouf moom loolu moom mooy la ko war, xëy na saboté wala loolu moo ko la, mais li am solo rek mooy am na ndam, ndam bi day ko ne incha Allah.
D'accord.
Pastef,
D'accord.
Dal leen rek, dal leen.